Laay ci Yàlla war rasuuli ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa la nga xam ne nawaytu yéene woon naa ko ci ñoom. Kon nag ba mu ko amee la bind bayit yi wax ne nañ ko sant la Yàlla ci bis bi. Kon mooy yaari at yam mujj am li barwali ba ci juróom yenente at fa Njurbeli, mooy nitti at ya Yàlla faj seen aajo mu naa ko Mbàkke bala Isa Sadio. Sëñ Musaa daal di wax ne nag la mu waxoon laa leen di fedd lii leetil ndax ngeen sawar woykat wi natt leetil. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi dahri yi, defal ko Ibrahima, dam defaloon yonent Yàlla Musaa, defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur bi farataal tabaski ak tamxarit, may na ko gaa yi Mbàkke. Kon màggal gi loolu mooy kenn beneen bayit yi mu wax ne màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te day xiyaar te nar a dem di fa siyaar ngir jàmm ngir jëmmi Ahmadu Mbàkke. Ñeneen far ci aw safar na ñëpp jóg waaj li safar ngir Bamba rabi safar la waaj di Ahmadu Mbàkke. Seex Bamba màggal ga mu wax bu ñëwatee na ñëpp fëx wuy ji xalifaam di ko jox moo doon Ahmadul Mbàkke. Ca la demoon ca jay sachin noonam yanaa du dellu si du dellu sa ama kasachin nan fekk Ahmadul Mbàkke. Njaareem la njëkk a màggale ca talsachin la xàggale fii lanu Bamba jombale cey ak Yàlla Ahmadul Mbàkke. Bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla di fi géew bu dégg bëccëg bu kenn goow nan tagg Ahmadul Mbàkke. Kooku mooy màggala Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moom lañu dëgmal. Mu amoon ay kàngam nag yu bari yoo xam ne toppoon nañ ko. Moom ci benn bi sëñ bi wax ne am na ay jant, am na ay weer, am na ay biddiw. Jantam yooyu nag mooy ñu àndoon ak moom di ay saabaam, bëggoon ko sopp ko bàyyi lépp ngir jëmmam moom sëñ Bamba di ko liggéeyal ba am ci ngërëm. Ngeen ñëw ci barab nag di sàkku lëf ci ay kàddu. Bëriwul sax lu ñuy nangoo jël kàddu, waaye rek danañ ko def ngir jëm sëñ Tuubaa. Waaw, loolu yi nag mooy sëñ Moussa Ka, kenn la ci jantam yooyu. Mu am taawam sëñ Mamadou Kabir Ka, mu turandoo sëñ bii toog. Xam naa tax ngeen soxla lëf ci ay kàddu yu jëm ci moom. Moom it moom sëñ Modou Kabir mu nekkoon ku ragaloon Yàlla, ku dëddu àdduna, ku bëggoon sëñ Tuubaa yi nag te doyloo ko lool, yaakaar ko, ku sàmm woon waaw ci kàddoom ak ci ay cëram ak ci ay jëfam, sàmm ci diggante mu borom lool, bëgg sëñ Bàmba lool nag, daa ci wax lu bare bari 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 woon ay ikam lool nag, daan waxtaan waxtaan yu am njariñ, jotaay mu gàtt gàtt rek mu ñëwee dañ ci jëriñ njariñ. Moo tax ma bindoon fii ci li teew sama xel rek, ma karmat ko daa ne min xikami Cheikh Mouhamadul Kabir Ka wa min nasaihihi jamhu wa kitaabi ibnihi Sëriñ Fàllu Ka. Lii bokk leen la ci ay xikam yoo xam ne sëñ Modou lañ ko jëlee, sëñ Modou Kabir Ka moo ko daa wax. Sëñ Modou Kabir daf daa wax ne waxal nit ki lu baax, su ko jëfee Yàlla boole leen fay, su ko jëful yow Yàlla fay la. Moo tax man Mouhamadul Kabir fu ma toll damay wax lu baax. Waxal nit ki lu baax, su ko jëfee Yàlla boole leen fay, su ko jëful yow Yàlla fay la. Moo tax man fu ma toll damay wax lu baax. Sëñ Modou Kabir daana wax ne dootuma ñaan am am, damay xamle nañuy def ba am. Te loola mooy mag ñi dañ daa def lu ñu am joxe ngir Yàlla, moo tax daaw ñu jeexal dara. Waaye su ngeen ko mënul yéen ndaw ñi, ngeen di def lu ngeen am joxe ca ngir Yàlla. Su ngeen ko defee fu ngeen toll di am. Sëñ Modou Kabir daana wax ne xamante mooy indi amante, amante mooy indi jariñante. Sëñ Modou Kabir daana wax ne dee leen farlewante, waaye ay bokk dañuy farlewante, maanaam dee leen dimbalante, ay bokk dañuy dimbalante. Wa taawanu alal birri wa taqwa, dee leen dimbalante ci lu baax ngeen toll. Sëñ Modou Kabir daana wax ne nit day wax fulla di def fulla, ku bëggoon nit ku am fulla la. Sëñ Modou Kabir daana wax ne ndaw du def loxoy neen, fu mu toll nay jàng mbaa muy liggéey, waaye bu mu def loxoy neen. Daana wax ne it sama gone jàng ak yaru ak jub laa ko sant. Sëñ Modou Kabir daana wax ne Sëriñ Touba kenn du ko ràngoo, Sëriñ Touba ci xol lay nekk. Maanaam ñu daa takk dara nii ci ay kii foto sëñ bi, waaw, misaalum sëñ bi, mu ne nag du jar ràngoo, dee leen ko def seen xol, ci xol la nekk. Loolu daana ko wax. Sëñ Modou Kabir daana wax ne buñ ne la nanga def, mu ne bul tontu ne maa ngi fi, Ndax soo fi nekkuloon doo tala tontu. Da ngay wax ne maa ngi sant Yàlla moom mi la fa bàyyi ba nga tala tontu. Sëñ Modou Kabir daana wax ne boo ne asalaamu aleykum, ñu ne la wa aleykum salaam, teg ci bismillah, mu ne bul ñooru, neel saraax ne faax dem toog. Sëñ Modou Kabir daana wax ne ñaari xew bu dajee ci genn bokk, ñii nañ fi nekkal ñii, ñële nekkal fa ñii. Maanaam ñenn ñi nañ dem ca xew wa, ñenn bokk yi ci des dem ca xew wa ci des, ñenn ñu ne toogal. Waaye nag bëgg a baagante ñaari xew yi, coono yooyu daana ko tere. Bokk na ci waxam, daana wax ne añ day gàttal bëccëg. Waaw, daana wax ne it jigéen day togg rek may ci góor. Daana wax ne cin bokkut safin. Yëpp ci xeeti ay waxinam lu bokk ak yu dul moom. Waaye gannaaw sàkk ngeen ci dara rek, ñu jox leen ko ci. Daana wax ne dafa bëggoon Sëñ Tuubaa lool ba nga xam ne mayoon na ko ci boppam lu bari bari bari. Mu wax ne dama doon jooy néew doomi Sëñ Tuubaa yi. Fekk Sëñ Abdou Lahad moom xaritam la woon, ndax Sëñ Abdou Lahad dafa mën a dimbali nit ci Pastef lool. Mu doon xaritam nag ci Sëñ Tuubaa, di sëriñam. Daa wax moom lu bari nag. Bi fi Sëñ Abdou Lahad jógee nag, ñu toogaat tuuti 11 weer, 10 weer mbaa 11 weer, Sëñ Abdou Khadir daal nelaw. Mu wax ne nag may jooy jooy xol néewu doomi Sëñ Tuubaa yi. Moom Sëñ Modou Kabir. Mu ne Sëñ Tuubaa laa gis jaxaran. Jaxaran mooy niñ toogee nii gisante. Waaw, mu ne Sëñ Tuubaa laa gis jaxaran. Mu ne Modou Kabir, ma ne Mbàkke. Mu ne ma wet googu bu ci am ak jaaxle. Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee yàgg na lool te teewul lislaam a ngi dox. Ma ni sama mbir noonu rek la. Yow kay sant naa la ngay ñaanal taalibe yi. Loolu moo waraloon ku muy ñaanal ne la gudd fan, wér, bari xéewal. Waaw, ñaan gi sabab bi Sëñ Tuubaa ko sant. Am na sëtam bu mu doon waxal, wax ne Sëñ Modou Aminta de moom góor la lool, ndax addiya ji xam naa li mu daan jox Sëñ Tuubaa, ndax moom addiya Sëñ Tuubaa, addiya Maam Jaara, loolu moo ko ñoroon. Léegi nag Sëñ Modou Aminta nag joxe addiya nag, saa yu joxe addiya dañ ko jox kayit bi, mu di ko naw lool, di ko ci ñaanal. Léegi ñuy waxtaan ak kii nag, waaw, dafa doon bëgg a jeex. Ñuy waxtaan ak kii nag, mu ne Saliou nag, mu ne ko Saliou, yow sant naa la lool, kii Sëñ Tuubaa de kenn ku ne am na lu mu la defal. Daa ne man Sëñ Tuubaa defal na ma, fu ma geesoo Sëñ Tuubaa laay gis, fu ma waxee moom may tontu. Kon lenn ci dundam mi ngi noonu, mu fonkoon alxuraan, fonk xasida lool, di ko jàng, fonkoon taalibe Sëñ Tuubaa yi. Waxoon na ma bisit ci daan ne ma taalibe yi Sëñ Tuubaa ñu booleeg ñoom, man Sëñ Tuubaa laa ciy liggéeyal. Loolu it jàpp naa ko bu baax a baax. Kon nag Yàlla nañu suñu borom gën a dimbali, ñu tawfeex, ñu góorgóorlu rek ci jub ak jaamu Yàlla ak roy Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Saliou Mbàkke waxoon na ne am na ñuy wax ne roy Sëñ Tuubaa sax yombul ko, suñ ko mënoon luñ fiy def. Waaw, mu ne loolu nag pexem seytaane la. Waaye roy ku baax baax na. Soo mënta yegg fa moom it, raw sa maas. Kon nag nañ roy te góorgóorlu bu baax a baax.